Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 4 fan ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru mee ci atum 2022. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qini adaabaka yawma tabxasu ibaadak. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waay bu mu sànni waay baatub kàccoor wala baatub kéefër lu dul ne dafa weddi moom ci jëmmam, bu fekkee kooka melul noona. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yarmi rajulun rajulan bil fusuuq wala yarmihi bil kufri illa irtadda alayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam naa tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, gee 8 waxtu wu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 44 simili, di so 7 waxtu wu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangu.